Ay
ذكر الأغاني والغزل، اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل، ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا.
ay sóob la, ay sóob la, ay sóob la, ay sóob la. Yàgg na de, yàgg na, yàgg na de ay vendredi waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟
Waaw. Loolu dina ko dina koy
قالوا: بلى يا رسول الله.
ñaareel bi sax moom rek moo koy
قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط.
waaw.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellusiwaat ci xadiisu bis bi. Ba tey ñoo ngi ci axaadiisu an mukaffiraati dunub, muy xadis yi nga xam ne day wax ci luy effacer ay bàkkaar. Tey ñoo ngi ci isbaaxul wudu'i indal makaarih, kasratul xutaa ilal masajid, intidaaru salaati ba'da salaa. Mooy nit ki jotale njàppam, jàpp jàpp lu mat, donte yaramam nanguwu ko, waaye bari jéego jëm ci jàkka ya, waaye di xaar julli ginnaaw julli. Jël nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne yoon sama nee na: ala adullukum ala ma yamxu llahu bil xataaya? Waaw, ndax duma leen tegtal loo xam ne Yàlla da ci effacé ay bàkkaar, effacé ay ñuumte, ay ñaawteef, wa yarfa'u bihi darajaat, di ci yëkkati nit ki ay daraja.
Waaw. Xanaa loo xam ne
Ndax duma leen tegtal loo xam ne Yàlla da ci effacé ay bàkkaar, di ci yëkkati ay daraja?
waaw.
Saxaaba yi ne ko: qaalu yaa balaa yaa rasulallah, aha kay, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aha kay. Qaala, yonent bi na leen: isbaaxul wudu'i ala al makaarihi, matale njàpp, jàpp jàpp lu jot ju mat, alal makaarihi, ci ànd ak loo xam ne sa yaram da koo sib, daf koo bañ, donte sa yaram daf koo bañ, sa yaram neexu si, sa yaram bëggul loola sax, teewul nga matale njàppale ba mat sëkk.
Waaw, mu ne
Teg ci ne wa kasatul xutaa ilal masajid, ak bari jéego jëm ci jàkka ya. Koo xam ne day julli ji si jàkka ja, jéego yooyu muy dox day effacer ay bàkkaar, di yëkkati daraja.
waaw.
Comme ni mu ko waxee, buy dox jëm ci jàkka ja, benn tànk bi day yëkkati ay daraja, benn tànk bi day effacer ay bàkkaar. Mu teg ci ne wante waaru salaati ba'da salaa, ak di xaar julli ginnaaw julli. Ni ki def ci jàkka julli lu mel ne mu julli timis, toog fa nag di xaar rek julli gee, nga xam ne génnul dem fenn, lul ne soxla rek moo fa jële. Mais bu dul loolu mën naa toog di xaar beneen julli ga. Loolu lépp day effacé ay bàkkaar. Mu teg ci ne fa dalikum ribaat, loolu de mooy ribaat nag. Maanaam dafa jël jëf yooyu daal koy lënkaleeg soldaar l'islam yi nga xam ne dañuy wër dëkk bi, nekk ca frontière ya, ngir bañ sàmba booy yi dal ci jullit ñi, waaye ngir bañ ay waxam ay jëfkat ñaawteef dugg ca dëkk ba.
Waaw, dama xalaat ak man kay loolu xalaat laa
Bu doon jamono tey danga naa militaire yi nga xam ne ñoo nekk ca frontière ya wër dëkk bi, ñooñ ñoo nekk ci ribaat.
mais
Kon ñu doon def loolu jamono lislaam, wër dëkk jullit ñi ngir bañ ay kàccoor dugg fa, seen liggéey boobu la jël yamale ko ñi nga xam ne ñooy def
xam xam xalaat ba loolu xalaat na.
yim tudd ci xadis bi. Moo ko jullit yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xeroon lool ci tegtal saxaaba yi lépp loo xam ne yoonu yiw la, waaye leen moytandiku lool bépp lépp loo xam ne yoonu njuumte la.
Sama xalaat naa
Mu bokkoon ci méthode jàngale muy jàngale mu am solo mooy laaj ngir yee saxaaba yi.
ne tool
Bu laajee ñu wax, mu daal leen di tontu.
ak
Moo tax mu ne leen: ndax du ma leen tegtal loo xam ne Yàlla da ci effacer ay bàkkaar, yëkkati si ay daraja?
perte xol.
Bi ne ko: aha kay, waaw, wax ñu ko. Mu commencé lim benn par benn. Na leen bi ci njëkk mooy isbaaxul wudu'i
Waaw.
indal makaarih, xalal makaarihi, mooy jotale ak njàpp. Léegi-léegi mu sedd lool ba sa yaram nanguwul nga jàpp, waaye teewul nga muñ seddaay boobu daal di jàpp. Xam nga loolu yaa ngi matale jàpp-jàpp bu mat, yaa ngi koy def ngir ne kat ah yow kat Yàlla moo la ñor.
Kon Yàlla loolu la si effacer ay bàkkaar. Léeg-léeg nga tàyyeel la jug, sa yaram tàyyee jug, waaye teewul daal nga jàpp jot na daal, julli jot na, faaw ma dem jàpp ji ñëw julli. Gis nga kon loolu ngay jàppe jàpp mu mat sëkk, ànd sa yaram nangu ko ndax dafa sedd wala boog sa yaram da am lu tax mu bañ jàpp boobu, loolu day effacer ay bàkkaar. Ñaareel bi mu teg la leen ne leen mooy bari ay jéego jëm ci jàkka ya. Kon nit ki julli ji ci jàkka ja ngir ànd ak mbooloo ma, jéego yooyu muy dox di dem ak dikk di effacer ay bàkkaar, di yëkkati ay daraja, di yëkkati ay daraja. Ñetteel yi mu ne leen mooy xaar julli ginnaaw bi julli weesoo, maanaam julli benn julli ba pare nag toog fa di xaar beneen julli ga, di xaar beneen julli ga jot nga julliwaat, loolu day effacer ay bàkkaar. Bokk na ci ngëneel yi mooy nit ki toog di xaar beneen julli ga, malaaka yi dañ koy jéggalul sax nag di ko ñaanal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen xadis ne ki julli ba pare toog di xaar beneen julli, fekk ma nga bërëb bam du jullee, du dañ di nekk ci julli, waaye malaaka yi duñ dañ di ko ñaanal naan Yàlla jéggal ko, Yàlla jéggal ko, Yàlla jéggal ko. Kon jëf yu màgg yi la jël yamale ko ñi nga xam ñoo jihaad di xeex ci yoonu Yàlla, waaye di garder dëkk julli ñi ci yoonu Yàlla. Moo tax mu ne fa daalikumu ribaat, loolu mooy ribaat bi, loolu mooy ribaat, loolu mooy ribaat. Li mooy sunu des tey. Yal na Yàlla sàmm sàmm leen, jéggal jéggal leen, aar ñu aar leen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain, wallahu taala ahlam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهل العصر غمر وأنا منهم، فاترك تفاصيل الجمل.